لغفور شكور. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة وللملة معضدا ولأدلة الرسل مؤكدا وللثقلين مهديا ومسددا، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, waaye di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala mu fay leen seen taxawaay yi ngeen taxawee, jéego yi ngeen jéegoo seeni kër ba àgg fii ci jotaayu Alquran bi. Yal na ko Yàlla def aj gu Yàlla nangu. Jéego yi ngeen di delloo ca kër ga, yal na ko Yàlla def umra gu Yàlla nangu. Képp ku fi ñëw nga am loo yëg ci sa yaram lu mel ni jàngoro, yal na Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala sempi ko. Képp koo xamante ne bi ngay ñëw am nga aajo wala soxla, yal na ko Yàlla faj. Di leen wax ni bég nanu, kontaan nanu. Li misli haza fal yamalil amiluun. Nit wuyuwul lu ëpp Alquranul Karim. Woowuñu doomu aadama woote bu ëpp woote Alquranul Karim. Waaye nag Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ku mu namm ta fay du la liggéeyloo. Yéen ñii de, Yàlla bég na ci yéen, yonent bi bég na ci yéen, waaye jullitu Yàlla yëpp bég nañ ci yéen, nitu Alquran itam bég nañ ci yéen. Yàlla Yàlla fay leen. Li boo gisee nu yëkkati kàddu gi léegi, dafa am sunu kilifa yu baax yu yegg si léegi, ñu gën cee ràññe monsieur le maire mii toog, muy maître Ousmane Diagne. Maître Ousmane Diagne, tudd turam ci biir dëkk bi doy na sëkk présentation. Tudd turam rek, maître Ousmane Diagne, tudd ko ci dëkk bi doy na sëkk, ndax tawdixul waadix yu addi ila al gumud. Maître Ousmane Diagne, ndomba tànkam bii ñu ko jox, damay wax ni fekkoon na ko mu nekk maître Ousmane Diagne. Ma ne ndomba tànk bii ñu ko jox muy maire Est, fekkoon na ko mu nekk monsieur, mu nekk Ousmane Diagne ñu ñëpp, ndax association Wallu Xale yi, maître Ousmane Diagne mii moo nekk ci bopp bi, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib, liggéey bu rafet, nekkal askan bi nag fu mu mën a ne. Moom maître Ousmane Diagne, askan ba na fa lekk la fa nekkal. Mais tribunal bi, gannaaw biñ ko jëlee ca poste ba mu nekkoon, andi ko fii ci Thiès, amul kenn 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 kuy am soxla yegg si ci moom fekk ko ci tribunal bi lu dul ni taxaw na la ci sa soxla ba mu sotti. Bari na ay xale yoo xamante ne seen njàng naroon naa yàqu ngir kayit bu bon, nga ñëw wax ko mu taxaw ci ba Yàlla dogal kayit ba baax, kooku continuer njàngam. Imaam Umar Diallo, Imaam Umar Diallo, ay taalibeem ñu ngi fi. Amadou, ana Amadou Diallo? Amadou, ana Amadou Umma Daro? Umma Daro kii nii, ay bismillah jooɗo. Damaa bëggoon ngeen gis ko, ndax lu amul seede neexul sëriñam. Imaam Umar Diallo ma nga nekk ca Jaxaaw. Doomam dafa jàng ba àgg ci bac, fekk ay kayitam yàqu. Fu ne mu dugg fa, ku ne ñu boole koog moom pour mu dimbali ko, defaral ko kayit yi. Fu mu dem ñu lekk xaalisam te duñ ko defar. Umar ñëw ci man, Imaam Umar ñëw ci man ne ma: "Man de jaaxle naa, xale bi jàngam dafa nar a yàqu, te ku ma xamoon dem naa ci yow pour nga jàppale ma, waaye mënumaa fexe ba li ma bëgg ma am ko." Ma ne ko: "Insha Allahu rabbi, danaa la boole koo xamante ne buñ fa demee dana la jàppale." Ma ànd ak moom ci maître Ousmane Diagne, mooy jamono yuñ ko affecté Tiwaawoon, jamono yuñ ko affecté te demagul, ñu dem fekk ko fa muy waaj a dem. Wallahi, bi ñu ñëwee, taxaw na ca kayit ba, lijjanti ko ba mu sotti, mu doog a dem Tiwaawoon. Kon kooku damay wax ni Ko amal njëriñ nit ñi la bala ñu koy dénk dara. Kon maître Ousmane Diagne, doomi daara yi, sëriñu daara yi, taalibe yi, jullit ñépp ñu ngi lay bége maître Ousmane. Dañoo xam ni sunu maître Ousmane nga, sunu maire nga, sunu lépp nga. Bu la ñëpp soxlaa, lu nu am ci yow, lu nu am ci yow dana ñu doy. Fas wu ñëpp di wa, fas wu ñëpp bokk, xel a koy war. Te maître Ousmane ñëpp la bokk. Di la wax ni nag daaw bi ñuy commencé concours alquran bi ca chambre de commerce moo fa jiitu, te boobu nekkagul maire. Ma yaakaar ni nag nit kuy def lu baax, waay waay waay, bu yokkuwul, ndax kiy def lu bon mooy yokku. Sëñ Bousso moom mii daaw bi moo jiitu ca jotaay ba, fa la nekk ba jotaay ba jeex muy joog a dem, yëkkati 50 000 def ci enveloppe joxe. Ma yaakaar ne maître Ousmane, bisu alquranu daaw ba, taxawaay ba nga ci taxaw, ah, am naa yaakaar ni rëccu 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 du ci am de. Yokku rek ci kaw ci kanam rek. Alquran loo ca def da ngay yëkkatiku, da ngay yokku, da ngay maanaam sa léppay yokku, incha allahu rabbi. Di la wax ni maître kontaan nañu. Lii dañoo yëkkati kàddu rek pour yolomal la, sant la, gërëm la, seedeel ñëpp, ndax daaw biñ ko commencé dañoo dem ba ci këram, fekk ko ci këram sëñ Bousso, waxtaan ak moom, mu ne leen lii ngeen di def, mu ne ñu lii ngeen di def man ngeen koy defal, ku ma xam te mu mën cee jàpp danaa leen boole ak moom mu jàpp ci. Keroog portable am, ku mu xam rek am ci yow yaakaar ne jël na numéro am, woo la ne la jàppale leen. Ren itam ca mairie ba bi ñu commencé lañ ko fekk, mu dalal ñu, jël ay numéro yu bëree bëree bëri jox ñu, woote encore ni nañu jàpp ci bis bi. Mu ubbil ñu tam ay buntam bi ñuy commencé concours bi ca mairie est ba fa lañ ko ubbee. Moo tax bi ñu koy ubbi, lan la ñu njëkk a def, sëñ Mahamad? Kaamil la ñu njëkk a wàcce ca mairie ba, ne dañ ko koy wàcceel moom ak équipe am, ndax nag ku bëgg alquran, fonk alquran, teral ñooñu alquran, yëg waa alquran, waa alquran danañ la wan ne yow itam bëgg nañ la, yëg nañ la, fonk nañ la. Xam ngeen ni tey course mbaam am na, est-ce que xam ngeen ko? Gaa koo fi gisul, boo demee ci course mbaam ba da nga ko fa gis. Ma yaakaar ne alquran woote mbaam, course mbaam woote, nga bàyyi alquran wuy ji course mbaam. Ah, li ma leen wax xam naa ko. Gis nga tey koo fi gisul ma nga ca course mbaam ba. Ma leen di laaj, course mbaam lan la ci nit di am? Lan la fa nit di am? Kon nag maître Ousmane, sëñ Mahamad Mbuub moom laa ubbil kàddu gi pour mu gërëm la ci turu sëriñu daara. Bég nañu ndax nun Yàlla daf ñoo dimbali. Ah, kenn maanaam amul kenn ku ganaar nen, waaye nun itam ganaar nenu nu. Waaye nun ñu fi ne kenn ganaar nenu la, nun itam ganaar nenu nu. Amul kenn ku ganaaram nen. Képp koo xamante ne Yàlla dogal nga ni yëg nga nu, yëg nga alquran, yëg nga ñooñu alquran, danañ la yëg, danañ la yéege, danañ la jàppale, danañ la fonk. Te nit nag amul lu dul bisam, te ñun bisu alquran bii rek la ñu am. Kon nag maître Ousmane, bëgg laa yolamal ak bëgg laa jéggal ak bëgg maanaam bàyyi nga dem foofu ngay dem, demal ñu fa, ñun ñi nekkal la fi, moo tax ñu jël kàddu gi, waaye commencé guñu. Sëñ Mahamad, ci turu sëriñu daara yeeg ak ndongo daara yi ak alquran ak yonent bi ak Yàlla yëpp, jëlal lépp nga sant ñu maître Ousmane.
Benn lañu. Dafa fekk ni maître ñu ngi lay sant bu baax. Dafa fekk ni tey buñ noonu la toogal ba mu jeex nga toog, ndax keneen ku xewle ci dëkk bi dañ naa moom day maître waa R100 moom ni mu leen defal. Looloo tax ñuy bañ loolu, bëgg ñépp bokk la, ndax fas wu ñépp bokk lu ci waay am dafay am solo. Te mbokk yi, maanaam ñun woote wuñu lu xumb, lu xumb woote wuñu ko de. Bu ñu sañoon ñépp ñëw, waaye ku ñëw it sa bopp rek nga ñëwal. Yàlla moo tax ngay def, Yàlla la ñu woote. Ñun yoruñu ay millions, yoruñu ay milliards yu ñu joxe. Dañoo woote ngir bégal sëriñ daara yi ak ndongo yi. Te bu saa bu ne bu suñu bakkan bii rotul dinañ koy def, insha allahu rabbi. Te tant que ñoo ngi am ñu mel ni maître Ousmane Diagne, dañ koy def, ndax kuñ ci encouragé la. Maître, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Waaye sama dëkkandoo yi, sagal ngeen ma, sagal ngeen ma, yëkkati ngeen ma, ndax salle bi yépp yéen a fiy jigéen. Tey mën naa ni koñ ba ñu dëkk, Ousmane, gis nga leen, ñu ngi nii par buntu kër la, ñii ñëpp ñoo dend. Bu kenn ñëwoon rek doy na sëkk.
Waaye ñoom ñépp ñoo ñëw nii, teel a ñëw sagal ñu, taaral jataay bi, yëkkati seen alal joxe ko. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Ku ci mel ni suñu xarit, suñu doomu ndey, nga xamante ni lu ne la ñuy defal, lu ne la ñuy xam ci moom, lu ne lay xam ci man, muy man may moom, muy Mouhamadou Lamine Mbodj, ñu ngi koy sant bu baax. Lamine, jërëjëf. Bëggul sax ku ko sant, ndax moom du nitu loolu, waaye ci kaw mbaaxam moo ñu boole les anciens gloires de Thiès, te gëw su ñëw teewal leen ni ci koor gi, ñoo leen defal conférence, defal leen salaatu tasbix, muy ñu baax, ñu ñëw ci bis bi ak doole, indi seen alal, te mënoon a ñëw ñoom ñëpp, waaye simple te def te Yàlla tax ñu yebal Gawsu mi mu ñëw. Kon Gawsu, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, waaye di beral tamit nuyoo maître, ndax yow dañoo bokk mbir mi, ci nga bokk ci biir, ñoo bokk lépp fa tabaarakallaahu. Ñoo ngi beral nuyoo docteur Sarr, pharmacien, yabal suñu xarit Alxaaji Malick Diop. Waaw, Alxaaji Malick Diop moom la yabal fa tabaarakallaahu mu ñëw. Kon yal na Yàlla dolli ko tawfiix. Monsieur le maire Ndiéguène, monsieur le maire, dañu lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ah, fi ñuy waxee rek la sunu sëriñ, sunu kilifa agsi ci jataay bi, muy ku baax koo xamee ni, monsieur le maire, ñu ngi lay seereel ni taxawaayam ci dëkk bi, taxawaayam ci diine ji, xam na ni moom damay wax ni dëkk bii ñu ne ganuk subaa fi am ak ganuk ngoon, waaye ku fi dal ku ne maama ma la dalal, muy waa kër maam Alaaji Ahmed Baro Njegéen, maamam moo la fi dalal. Kërug sëriñ bu njëkk fii ci Thiès, ñoom la ñoo yaatal ñépp. Kon muy dox doxin wu rafet. Keroog bi ñu demee, dafa ñu ni woon bu ngeen ñu woowoon rek, buñ ko déggoon rek dinañ ñëw, ndax ñun ngeen koy defal. Kon Njegéen maam As, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, sagal nga ñu. Ñun amuñu lu dul ki ñu ñëwal. Ku ñu ñëwal nag fa tabaarakallaahu, xeebuñu kenn fa tabaarakallah. Kon du ma guddal, daanaka Arona wax na lépp. Dañuy jox monsieur le maire kaddu gi, su ko defee ñu mën koo yolomal, mu mën a dem ci yeneen jataay yi, ndax fas wu ñëpp bokk, ñëpp a koy bokk. Li Arona wax nag dafa reelu, waaye moo am. Tey boo demee ci course ba, maanaam autorité yépp a nga fa, ndax course mbaam. Course mbaam nag fa tabaarakallah am na solo, waaye bàyyi course mbaam ñëw ci course mbaam, bàyyi alquranul karim, nañu xool ba xam pay gi fan lay amee. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi suñu xarit, suñu doomu ndey, le maire Abdou Ba Ndiéguène. Je crois que Abdou Ba Ndiéguène mën na fi toogee ñaari casquette. Mën na fi toogee casquette maire de la commune de Thiès Ouest, mën na fi toogee aussi casquette suñu sëriñ, parce que bu dul casquette politique bi, casquette sëriñ baa ngi fi. Mu nekk koo xamante ni ku am taxawaay ci Thiès la. Casquette sëriñ bi moom mbubboowu ko, xëccu ko, daf koy doxee, daf koy jëfee. Donc ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, parce que dañu jàpp ni lépp lu ñu defal daara rek, ñun dañu jàpp ni ñun nga ko defal. Ñuy nuyu bu baax madame le maire Assou Diouf mi nga xamante ni moom mooy soog a yegg si tamit, mu nekk suñu jigéen, nekk ku baax moom tamit, am taxawaay ci Thiès, taxawaay bu mat sëkk, di taxawal jigéen ñi, di défendre ak yelleefu jigéen ñi. Ñuy nuyu oustaz Arona ak oustaz Baye Modou Mbuub, oustaz Sëñ Bousso, nga xam ni suñuy frère lañ te ñoom ñoo am initiative bu rafet bi nga xamante ni je crois que ren moom mooy la deuxième édition, parce que daaw defoon nañ ko, mu nekk une parfaite réussite. Ñu ràññee ci jotaay bi aussi suñuy grand frère coach Gawsu ak Lamine Mbodj, ñu nekk suñu ay mag. Ñu leen di nuyu, di teg suñu nuyu ancien pour ancien gloire yi ci seen loxo, ñu yeggeel ñu ko. May nuyu sama dëkkandoo yi, suma sœur yi, suma tante, ñoom soxna Aram, soxna Méri, di.
Di leen gërëm aussi, di rafetlu seen teewaay ci bés bi nga xamante ni bésu ñoom Baye Modou Mboup la. Ñuy gërëm di sant daal oustaz ak ulema yi nga xamante ni yépp teew nañ fi. Je crois que oustaz Arona wax na ko sànq, Sénégal, c'est un pays à 90, plus de 90 % composé de musulmans. Et je crois que wayjur bu nekk bu sañoon su amee doom, alxuraanu karim moom mooy jiitu ci dënnam. Parce que je crois que par expérience sax, ñun ñi nga xam ni demoon nañ jàng ci l'école tubaab bi, l'école Jules Ferry bi, il est scientifiquement démontré que xale yi nga xamante ni dañu jaar alxuraan soog daara soog a ñëw ci école bi, ñoom ñooy ëpp ay capacité xale yi nga xamante ni dañoo génne ci ay école maternelle, maanaam li ñuy wax jardin d'enfants, ñëw ci école bi. Ñu jógee daara ji ñooy gën a mën a parceriser seeni leçons, parce que am na lu daara, lu alxuraan def déjà ci seen dënn. Donc bu fekkee ni ñoom dañuy yëngu ci lu mel nii, commencé ko, je crois que dañ leen ci war a encourager, dañ leen ci war a gërëm, dañ leen ci war a jàppale. Sénégal nag mu organisé woo noo xamante ni dañ naan c'est une république laïque, maanaam république laïque. Mais république bi, li ñuy wax république laïque yépp, école Jules Ferry bi, maanaam mooy école tubaab bi, moom moo ëpp doole école alxuraan bi. Parce que je crois que subvention yi ak taxawu bi ñuy taxawu école Jules Ferry bi, suñ ko taxaw woon école daara yi, je crois que daara yi doon na gën a mën a fës, xale yi doon nañ mën a gën def ay résultats, te ñi nekk ci daara yi aussi di ci jàngale, seen coono dina gën a wàññeeku. Parce que je crois que bu ñu nee éducation, subvention pour éducation warul dem rek ci école bi nga xam ni mooy école tubaab bi. Daara yi war nañ leen cee bàyyi xel. Ba tax na ñun bi ñu ñëwee à la tête de la municipalité, ci bopp mairie bi, amoon nañ benn commission boo xamante ni dañ ko doon tuddee commission religieuse, te Oustaz Malick Mboup bu dëkk Daaru Salaam yor ko. Commission religieuse, xalaat bi ci nit ñi amoon mooy bu amee manifestation boo xam ne religieux, manifestation religieuse la, muy ay jàng wala ay gàmmu rek, bu maire mënta dem, mu jël président commission bi jox ko enveloppe ni ko demal ma mu dem ci jàng yi wala loolu. Ñun nag dañu jàpp ni loolu du liggéeyu commission religieuse bi. Commission religieuse bi dafa war a jël en compte daara alxuraan yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaan bi. Ba tax na pour ñu mën a agir ci daara yi, dañu dénk commission religieuse boobu ab liggéey pour mu saytul ñu, ñu def situation daara yi dans la commune de Thiès Est. Comme mënaguñ koo def Thiès gépp, ñun bi ñu concerné lañ koy jéem a def, maanaam def inventaire u daara yi, ñu xam daara yi nekk suñu commune yan façon daara la, ñan ñoo yor daara yi, xale yi fan lañ bàyyeekoo ak ñi leen yor ñooy ñan. Au moins ñu am benn répertoire boo xamante ni dinañu mën a xam, ñu tax ñu xam nombre de daara exact bi ñu am ci suñu gox ak ñan ñoo yor daara yooyu, ku ci nekk ñaata taalibe nga yor, pour que su taalibe manqué wala mu disparaître, ñu mën a am ay moyens, ay capacités pour mën a jéem a saytu loolu. Parce que je crois que man dama ko yàgg a wax, ma ni indifférence bi nit ñi di doxee ci taalibe yi nekk ci mbedd bi, boo leen rombee doo leen jéem a seetlu, sa yoon nekkul ci taalibe bi, xooluloo ba xam sol na dàll wala solul dàll, xooluloo lekk na wala lekkul. Loolu dafa nekk loo xamante ni ñun particulièrement daf ñu mës a préoccupé avant ñuy nekk maire. Ba tax ñu taxawal benn association boo xamante ni dañu nekk di yëngu ci wàllu taalibe yi, parce que ñun dañu nekkoon ndongo daara. Bi ñu tollee ci jàng, suñuy waajur dañu jël yóbbu ñu ci daara. Wala sama waajur boo duggee R100, boo koy laaj, boo nee Jaañ alxuraan, ñu yóbbu la ba këram, parce que alxuraan rek lañ xam. Benn nit daf ma mës a laaj ni ma: "Lan mooy sa secret?" Parce que day gis may statut ay alxuraan ak yooyu, wala bu ñëwee sama bureau mu gis may déglu alxuraan, mun ma: "Lan mooy sa secret?" Man ko: "Man sama secret lenn rek la, alxuraan la." Je crois que pendant 12 ans yu ma def Thiès, 12 ans tribunal bu Thiès, sama bureau boo fa duggee, su ma xëysee alxuraan laay taal, balaa may wàcc kaamil bi jeex, ma fay sama machine wàcc. Pendant 12 ans, lundi vendredi, amul leneen lu may déglu sama machine lu dul alxuraan. Su ma tëddee guddi ñàkk ay nelaw, alxuraan laay déglu. Su ma ko mënta déglu sama portable, damay jàpp chaîne yi nga xam ne chaîne Màkka bu nga xamante ni alxuraan rek lay teg, di déglu ba nelaw, parce que loolu moom may nelaw, parce que alxuraan boobu ñun moom lañ xam, moom la ñu tàmm, te rëccu wuñu ko, rëccu wuñu ko. Parce que benn tubaab mës na ñëw dégg sama bureau, ñuy waxtaan toog, mu ni lii, mu ni ma: "C'est quoi ça?" "C'est le Coran." Man ko: "Oui, c'est le Coran." Mu ni: "Soo koy déglu, boo ko gëmul sax, di nga xam ni lii am na lu ci nekk, am na quelque chose de mystique." Tubaab moo ko wax lu moom moo wax loolu bu ñëwoon doon régler benn dossier. Donc pour wax rek importance bi nga xamante bi nii moom la alxuraan am, te loolu ñun xam nañ ko. Ba tax na ñi nekk ci daara yi, Incha Allah rabi dinañ ci gën a góorgóorlu. Bi may dem élection yi passé, dama sangu ba pare, sol sama yére, di wàcc, bëgg di génn ci néeg bi, di wàcc pour dem kër docteur Babacar Diop, parce que dama bëggoon a dem jëli Babacar pour gunge ko mu dem voté, man ma soog a voté ji. May génn sama kër rek, sama jarbaat bi daw ñëw ni ma: "Sa gaay yi ñëw nañ." Man ko: "Sama gaay yi?" Mun ma: "Taalibe yi." Ils étaient plus d'une centaine, j'ai les photos dans mon portable, du ma ko fàtte mukk. Ëpp nañu 100. Ñu ñëw di daw di yéeg escalier bi ni dañoo ñëw pour ñaanal ma avant may dem élection yi. Ñu ñëw taxaw ci kaw terrasse bi, ma tàllal sama loxo, ñu ñaanal ma, ma soog a wàcc escalier bi dem voté ji. Te ñaan bi ñu ñaan, jàpp naa ne Yàlla nangu na ko, parce que bi ñu demee def nañ résultat yoo xamante ni kenn njortul woon ni dinañ ko def. Loolu nekkul loo xamante ni hasard la, te nekkul loo xamante ni ñun dañ koy fàtte. Donc alxuraan li mu mën, ñun xam nañ ko, parce que ñun ci la ñu juddu, moom la ñu nàmp, moom la ñu màgg. Te lépp loo xam ni mën nañ ko def pour yëkkati alxuraan, yëkkati daara yi, lépp lañu mën ko mën a def pour jëmmal daara, lépp lu ñu mën a def pour jox àq ak yelleef sëriñu daara ak daara, bu neexee Yàlla, ñun ci suñu gox bële di Thiès Est dinañ ko def. Te jàpp naa ni Thiès dañu am sens boobu, parce que muy maire bi nga xam ne moo nekk ak sëriñ Njëgeen, muy jiite maire Mamadou jiite, ndongo daara la woon. Muy docteur Babacar Diop, ndongo daara la woon. Muy Birame Souleye, muy maire Thiès Nord, ndongo daara la woon. Donc je crois que ren ci mandat bi, daara dinañu am avocat yoo xamante ni incha Allah dinañ leen défendre fépp foo xamante ni war nañ leen fa défendre. Ni ko bàyyi waxee rek, xam naa dinañu toog ba suñu xarit jël, Abdou Ba Ndiégène jël kàddu ba pare, ñu jéem a yeeweeku, parce que dafa am événement yu bëri yoo xam ne dafa dajaloo. Mais événement wu daara dafa nekk loo xam ni mënuñu ko bañ a teewee. Bi ma yegsee, xale bi di tari alxuraan, alxuraan ni mu neexee, li muy neex neex, bu ko xale di tari lay gën a neex. Xale buy tari alxuraan dara dàqu ko, parce que voix innocente boobu nga xamante ni moom moo koy tari, pureté bi muy àndal, loolu amul lenn loo xam ni mën nañ ko ko méngale. Donc suñu sañoon dañuy toog fii ba lépp jeex, ñu déglu xale yépp ñu tari, mais dafa fekk ni rek sas yi ñu yan yi ñu yan moo tax fu nekk dañ fa war a dem di représenter maire bi, moo tax du ñu mën a toog ba lépp jeex. Mais suñu xol ak suñu xalaat yépp mu ngi ci jotaay bi, et incha Allah dinañu fexe ba jotaay bi buy amati, comme dañuy soog a toog, ñu fexe ba gën ci dugal suñu loxo, yeneen maire yépp gën ci gën dugal seen loxo, mu dem ba salle bu doy nii moom dootu ko attan, mu dem ba comme tari bi waa Sénico di organiser, nga xam ni rajo yeeg télé yi nekk ci àdduna yépp dañuy ñëw. Yàlla mën na def ñu dem ba egg foofu. Yàlla mi dara tëwul mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Donc encore une fois ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di féliciter encore oustaz Arona, oustaz Baye Modou, oustaz Serigne Bousso ak ñëpp ñi nga xamante ni dugal nañ seen alal ci bis bi ba bis bi réussir. Jërë ngeen jëf.
اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam. Di commencé nuyoo bi di ko teg si loxo imaam Kebe ma le toog, di teg loxo bi, nuyoo bi si loxo mu yóbbaale imaam yëpp. Ndax imaam Kebe sama doom Cheikh Ahmed Tidiane ci daaraam la nekk. Waaw, foofu moom laa ko jox, ñu doy ma si. Moussa bi mën naa ko jël témoin ci conférence bi mujjee def. Ah, xale bi macha Allah, ngeen ñaanal ko Yàlla barkeel. Di nuyu ustaas yi ma fekk yëpp ci barke Seydina Muhammad. Ah, kàddu gi vraiment xaaruma ko woon, parce que loolu indiwuma fi, parce que boo toppee hiérarchie ni ñu koy waxee, ni ñu koy respecté, dama fekk sama frère maire maître Ousmane Diagne. Te sur le plan politique moom sama responsable politique la, parce que moom maire commune Est la. Moom bu waxee rek yóbbaale na géew ñëpp, mais daf ma bëgg a nax, dugal ma si beneen créneau, bëgg ma dugal affaire sëriñ. Man taalibe la. Di nuyu sama coach Gawsu, di nuyu ñëpp, parce que li may wax ci côté aide ci commune bi, Maître wax na ko te Yàlla def na commune Thiès am nañ benn programme muy intercommunalité boo xam ni dañ ko teg pour les maires yi bokk commune yi séq commune Thiès, ñu bokk benn programme de plan de travail pour liggéey pour soqali Thiès. Ndax Yàlla def na ñeenti maires yi ak ville bi yëpp coalition Yewwi Askan Wi moo ko yor, kon loolu du compliqué. Maître Diagne lo lancé boobu commencé na si ndax préliminaire concours bi yëpp maire ngeen ko defee ba tey final bi, te loolu xëy na musul am. Kon donc moom doomu daara la, xam na, wax na fi mu jaar, wax na bu baax, xam na li daara représenté. Kon moom jàppale daara moom wax la boo xam ne bëgguma si revenir. Ñun à notre niveau tamit dinañ def comme ni mu def, mooy intercommunalité bi. Man daal kàddu yi xaaruma ko, di ñaan xale yi, ustaas yi, ngeen ñaanal réew mi, ñaanal coalition Yewwi Askan. Yéene bi ñu am pour liggéeyal Thiès, dirigé par le docteur Babacar Diop, bi ñu am pour liggéeyal Thiès, liggéeyal daara, Yàlla may leen ndam ci projet boobu.